Xóot. Mais da lay leer du ñu mës a cautionné li nga xam ne moom mooy Macky. Da lay leer parce que ñoom dañoo am intérêt ci biir Nations Unies.
Nga foog.
Bien sûr.
Ah, kon na naara ba jooni.
Bon, parce que dafa am lu xew. Dafa am benn guerre boo xam ne daa am, mooy guerre bi nga xam ne am na ci diggante ñaari pays, muy Iran, Israël. Ñii am fu ñu féetewoo, ñii am fu ñu féetewoo. Est-ce que mës ngaa gis Macky Sall ñëw taxaw ni fii laa féetewoo ci diggante boobu noonu? Te mu xam ni Trump fii la féetewoo, xam ni France fii la féetewoo.
Ah, te pourtant France ca OTAN allié ñoom Israël la woon.
Fu mu féetewoo France?
Jamono ji nangul féete fenn.
Ankay ak féete.
Mais fasaloo ko.
Maa kay.
Parce que OTAN la war a féete normalement.
Ah wér, fi Trump nekk fa la nekk, amul sentiment, ci côté Israël la nekk. Te day leer na ñoom ñooñu daje foofu ñëpp ñëpp ñëpp, ñu ci ëpp Israël lañu dañu àndal. Nga dégg maam ñenn naa ñoo bëgg li nga xam ne ma am benn SG boo xam ne musulman la. Kon da lay leer dañ koy contrecarrer par A ou par B.
Ah, mais am na pays musulman yi, ñoom loolu la ñu wax ne ils veulent bien d'un SG musulman.
Waay. Waaw, moo tax ma la ñee dañ koy contrecarrer. Moo tax ma la dafa am ñaari guerre, moom dafa gën mbir mi dafa gën a xóot. Infantino ko xool xam ni boo gisee li xew ci Coupe du monde bi. Forme des drapeaux, xoolal drapeau yi, seen forme yi ñuy teg ci suuf, xoolal forme nu mel. Yaa am benn guerre boo xam ne ñu ngi koy mëne visiblement à l'œil nu, ñu à l'œil nu, ñu gars yi ñu ngi leen koy wan nii Sénégal, maam ñu bëri xam ne lii moo xew, mais ñeme ñu si àdd. Léegi diggante ñaari kii yoon, ñaari pays yoon, muy Israël, muy Iran, ñii jàpp ni man ñu war a am SG musulman, ñii jàpp ni ñoo war a am SG ci côté beneen. Nga jàpp ni maam kan lañuy maam kan moo vote foofu ci diggante musulman ak diggante kii? Chine du pays musulman, Russie du pays musulman, États-Unis du pays musulman, Allemagne du pays musulman, France aussi du pays musulman. Te ku xam France, xam États-Unis, xam Allemagne, xam leen ci kàccoor, ci bëgg lu bon.
Déet waay.
Non, qu'on se dise la vérité. Allemagne ñoom ñooy xeex, ñoom ñoo jël benn kii boobu muy LGBT yóbbu ko ca kaw a kaw, prôné ko foofu noonu. Français yi prôné kii rek. États-Unis nag moo ci xaw a indi benn xeex. Trump moom wax na ci moom. Moom nee na moom góor ak góor ak góor bu fu gis moom dafa la baas moom.
Trump moom. Nee Trump ak Poutine moom fa la ñu joxante loxo.
Ah.
Wàllum borom ñaar.
Waaw kay, fa lañ joxante loxo.
Dañ koy xeex ba Waaw.
Bu baax sax. Nee na moom góor ak jigéen la, góor ak jigéen, waaye góor ak góor wala jigéen jigéen mu dag ba sa rëq sa ndigg moom da koo wax, moom da koo bañ, mais teewul nag ci waa.
Te Nations Unies ko fa nekk, ah, yooyu yëpp da nga ko war a.
Da nga koy nangu. Moo tax maam carte gi lëmbëj, moo tax saa yoo dem xëcc Infantino ñu teg, nga xam ne moom mën na cuu mën caa.
Mën ca raral.
Infantino fépp la bokk de. Kooku bu ñëwee ci naar yi moom làkk ak ñoom naar xàppe, xoolal ba mu demee Maroc, làkk ak ñoom mel ni ñoo bokk ndey ak baay. Bu jógee foofu bu demee ca France mel ni ñoo bokk ndey ak baay, bu demee ci États-Unis mel ni ñoo bokk maam. Moom ñëpp la mu defal moom Infantino. Loo ko xas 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 xas, fu mu dem day bokk, fu mu dem day bokk, fu mu dem day maam gaa yi ko jox, dañ ko jox loxo. Moo tax Trump xam loolu, moo tax mu xëcc ko teg ko ci wetam ngir bëgg mu nekk SG. Donc lii yëpp Macky chance bu mu amoon, wax dëgg Yàlla. Chance bu mu amoon moom. Maam tege na, tegoon na nee na moom. Moo tax sànq ci ay semi biir wax man la moom xalam demoon na bay neex, waaye léegi neexatul.
En tout cas, l'oral sera à partir de 22 heures. Donc fii ak ay waxtu la daanaka, ñett ñaar tu toftal 30 simili daanaka moo daal di des ci génnte goo xamante ne moom mi lee Macky Sall, candidat SG bu ONU, war nañ ko daal def moo ko yeneen candidat yi, benn débat boo xam ne day booloo ñi nga xam ne ñoom ñoo bëgg a jiite Organisation des Nations Unies. Nga ne ñëw Sonko bi annulé nañ ko.
Waaw kay, sa ñaan daa nangu gañ.
Dama am xam-xam.
Non, leer na ma nag, leer na ma da ngaa leer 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 même bu dul loolu sax, ba démb xam nga dañ ko njëkkoon annulé. Dañ ko njëkkoon annulé. Je pense que mardi am na émission. Ñu wax si.
Mardi la.
Mardi ci guddi googu. Maam ñu annulé ko. Ñu xëy mercredi ñu maintenir ko, démb ci mercredi ñu maintenir ko. Ci guddi gi ñu annulé waat ko.
Sama maam yi la.
Non, leer.
Sama maam yëngal butéel.
Saa yi fi nga dugg war nga war.
Sama maam yëngal
Ak ñëw gi saa yi bi ñu ko préparé, amul ci gën a neex ñëw gi.
Non, Sonko daa war a ñëw, mais da leen war a bett fu mu ñëw mu tàggoo.
Non, bett du neex na ñëw, gars yi préparé. Man dama toog ba càgg ma ne Jérôme ah am na mu def de, ma ne yow ak dimanche gi di ko gars yi préparé.
Ah, le 26.
Ba démb réunion, ba démb ñu ngi woon réunion, ma xool ay 18 heures comme 19 heures, gars yi ñu ngi woon réunion. Waaye yow jékki-jékki benn moment rek, même démb sax boo seetloo biram njëkk naa publier ni maam Ousmane dañoo dimanche, mais dañoo jékki-jékki rek publication boobu rek gars yi supprimer ko, ñu ni maam Ousmane da koy reporté ba à une date ultérieure boo xam ne dañ ko communiqué.
Waaw.
Donc kon mu nekk moom ñëw.
Mais Ousmane tamit, sànq maa ngi gis ci information ñu ne am na contribution bu 1 million bu mu def jëmee ci Touba ca kanam. Par rapport
Waaw, si, effectivement, si sànq maa ngi koy lire, joxe na 1 million maam ci Touba ci kanam pour mën na beeg yooyu noonu ñu mën koo xeex wàccaay Touba bi. Loolu moom dégg naa ko moom. Waaw, so vérifié ma ko sànq, mais gis naa ko, lire naa ko ci benn page Facebook mu wax ko ñu ne contribué na. Mais ku xam Pastef su la koo xamee toujours, keroog maa lay wax, nee naa la man ñun dafa am loo xam ne ciy xeex ci ay valeur. Ousmane pourtant dañu ko diaboliser ba sonn. Ba ci Touba googu noonu keroog ngay digg ay kàddoom, amul lu ñu ci waxul.
Ba plainte jib ci sax.
Mais ñi ñoo plainte, ñu waxante dëgg, ñoo ñu fi toog na est-ce que ay sët Sëñ Touba direct la?
Ah déet, bul tooñ nag.
Non, est-ce que j'ai posé la question à savoir est-ce que bu ñu waxante dëgg te Ousmane li mu wax amul lenn loo xam ne mën nga ko dindi, parce que moo yàgg am, même bu dul Touba sax am na fépp. Ousmane dafa yàgg respecté waa Touba, dafa yàgg gëm waa Touba, dafa yàgg bëgg waa Touba. Ousmane waa Touba jël def ci seen biir xol, ñuy Sëriñ Mountakha, ñu la xalifa général, ñu koy nuyu di ko ziar bu baax a baax a baax. Ousmane dafa bëgg waa Touba, mais dafa am ñoo xam ne ñoo nekk biir Touba ngir bëgg a diaboliser Ousmane ak waa Touba, te diabolisation du jàll. Ousmane ñi ay Taalib ñi ci ëpp ay murid lañu, ñi ci ëpp ay murid lañu. Damal Mbàkke jëm nekk Mbàkke, ña fa nekk ñëpp xaaju ay murid lañu, te ñëpp Ousmane Sonko ñu topp ci politique. Moo tax waxi Cheikh Thioro Mbàkke am solo, mun leen ci wàllu politique, kilifa bu fi jug ngir politique ñu jàppee la comme adversaire politique, waaye kilifa bu toog sa cër, toog teewaayu kilifa, ñu jàppee la ab kilifa. Ousmane, est-ce que mos nga ko dégg mu dem ci ba kër kilifa di ñu dàq ñu ko demal yaa ñu wax nangam? Musul am. C'est parce que mosu leen wax kàddu ko dépassé, mosu leen wax lu ñaaw, mais ay nit ñooy jël di wëlbati ay waxam. Pourtant en 2019 su ma xam daa saf la 2017, Ousmane lu fi wax dañ ne amoon na ñenn sax nee nañu moom bu faloo màggal doot fi amati. Nit ñi dagg kàddu googu ni màggal doot fi amati, ñu ni Ousmane Sonko moo ne màggal bu faloo màggal doot fi amati, ngir rek juste pour diaboliser ko. Donc Ousmane lii mu def nii maam bettu ma mu jël alalam def ci li nga xam ne moom mooy Touba ca kanam, ndax ku bëgg lu baax la, ndax ku fonk kër diine la, muy Touba, muy Tivaouane, muy Ndiassane, muy Kaolack ak fu mu munti doon. Ousmane dara respect ba ci jàngu bi da ngay xool maam cër gi nga ko jox ak bëgg gi nga ko bëgg ak doole gi nga xam ñu ngi koy dooleel. Maam ñëpp la boole ci biir réew mi nii, xam ni Sénégal mënul dox sans ñoom, ndax dañ maam seeni maam dafa am lañu fi liggéey, muy ci këru diine yi, muy ci jàngu yi, seeni maam dañu fiy liggéey lu baax a baax a baax teg ko ci réew mi nii. Te Ousmane gëm valeur yooyu noonu ba waral lépp lu muy def da ciy diisoo ak ñoom. Kon tey bu jëlee alalam def ci Touba ca kanam, maam dimaan maam gàcce ngaalama, nekkul loo xam ne bett nañ ñun patriote yi, te day gën a continuer incha Allah rabbi. Waaw, kon moom nouvelle boobu nouvelle bu neex la, macha Allah.
D'accord, xam naa ci kàddu googu laa lay bàyyee ñu mën a yëkkati jotaay bi, ndax lan lépp la nga xamante ne xibaar la woon matees nañ ko waxtaanee ci biir ci.